Lu ma leen wax ci cas bi, kenn du ko dindi. Pour ñiy seetal Pape Cheikh Diallo, dama bëgg ngeen ñëw fii déglu. Dama ne ñiy seetal Pape Cheikh Diallo yépp, dama bëgg ngeen ñëw ci live bi déglu Adama Boss Day Negri, ma wax ngeen dégg. Te lépp lu ma leen di wax nag, lu leer naññ la. Lépp lu ma leen di wax dama am fu ma ko teg. Damay ñëw déjà. Damay ñëw déjà Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop fan la ñu commencé ak fan la ñu xamante. Pape Cheikh Diallo, gars yi, ndax sama connexion bi mi ngi baax? Bëgguma dara di dagg, ndax connexion bi dafa mel ne day dem di ñëw rek. Problème mu connexion laa am. Wifi bi normalu, day dem di ñëw rek. Dama bëgg mu baax, gars yi xam leen ni dagg. Ndax mi ngi baax bala maa commencé? Ndax mi ngi baax? Bëgguma may am problème, nit ñi dañ may seetaan. Xoolal, demaan na ndey bi connexion waaye sa tët tët. Ok. Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo ak kii nga xamante si nii moom mooy Cheikh Diop. Ah, Pape Cheikh Diallo ak kii nga xam ne moom mooy Cheikh Diop, ñi ngi xamante ci benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boo xamante si nii Pape dafa yàgg ci góor jigéen gi. Groupe WhatsApp boo xamante si nii, déglu leen ma bu baax. Groupe WhatsApp boo xamante si nii, non, ndax sama connexion bi baax? Non, sama connexion bi mi ngi yàq live bi de. Sama connexion bi mi ngi yàq live bi de. Day rouge, bu rouge ci man rek pour man du yow ñëw ci yéen. Baaxul quoi, dama bëgg mu baax parce que boo dee wax ay nit di la dégg, da nga war a wax lu leer. Dama bëgg connexion bi baax, ma décortiquer leen mbirum góor jigéen yi. Kaawu góor jigéen yi maa ko téye. Connexion bi laa bëgg mu normal. Bu jëree ma génn ci mbedd mi sax dinaa génn. Tey live bi faaw mu àgg, benn góor jigéen du ci man cott ndeyam. Tàppate leen live bi, faaw mu katt ndeyam àgg tey. Baax na, bu baaxul rek wax leen ma ko ma arrêté. Bu dee baax na mën naa commencé. Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop ñi ngi xamante ci benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boo xamante ni góor jigéen yi ñoo ci nekk, ay lesbiennes ak ay gambien, ñu tuddee ko tuxaaxaa. Déglu leen ma wax leen ñi ma ràññee ca ñu nekk ci biir groupe bi. Mame Bassine Thiam la, Oumou Sow, Omzo Zozo, Pape Cheikh Diallo, Cheikh Diop, Ibou Fall bi nga xam ne ni mooy wooyee Mame Bassine Thiam naan ko yaay wala tanta. Ibou Fall góor jigéen bu mag bi ci la bokk, doomu Mame Bassine Thiam la. Am na ku ñuy wax Laxat mu nekk Italie ci la bokk. May leen ma ma ñëw. Connexion bi ndax mi ngi baax? Ndax connexion baa ngi baax? Connexion bi ndax mi ngi baax? Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo ñi ngi xamante ci benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi xam nga nu muy demee? Facebook lan lay contacter, jël sa numéro ñëw dugal la. Groupe WhatsApp bi xam nga kañ lañ ko créé? Groupe WhatsApp bi ñi ngi ko créé depuis 2016. Ay lesbiennes ñoo nekk ci biir ak i góor jigéen. Du ñëpp ay góor jigéen la, mais ay góor jigéen bari na fa. Am ay lesbiennes yu nekk ci biir, am ñi nga xamante si nii ñoom ñooy ay beneen xeet bi nekk ci biir. Gambien yi bari woon nañ fa ak waa Sweden. Ñi ma ràññee nag laa leen di wax. Mame Bassine Thiam ci biir groupe bi la nekkoon, Oumou Sow ci biir groupe bi la nekkoon, Pape Cheikh Diallo ci biir groupe bi la nekkoon, ku ñuy wax Laxaat ci biir groupe bi la nekkoon, Ibou Fall miy woowee naan ko yaay sama yaay di ko estet fu mu toll ci biir groupe bi la nekkoon. 2016 la ñu créé groupe bi. Tuxaaxaa la groupe bi dugg, après ñu sensé tur bi. Dinaa leen wan nag, may leen ma, man lu may wax preuve la, lu may wax preuve la. Fii kenn du fi défendre góor jigéen te tey ko.
Lu may wax preuve la. Kii mooy Ibou Fall, doomu Mame Bassine Thiam ji moo nekk nii. Kii mooy Ibou. Léegi mi ngi Allemagne, Allemagne la nekk, xawma France. Kii depuis 2016 ñu bokk groupe. Kii nii, kii yokku na li tax Pape Cheikh gën a xamante ak kii mooy di Cheikh Diop, te kii doom la ci Mame Bassine Thiam. Maa vocal Mame Bassine, man Adama Boss Negri, déglu leen.
Adamo, si loolu yaa ngi si jàmm? Naka moom, ça va bien? Kii waa Ibou Fall la bu Espagne.
Waaw.
Lan moo xew?
Jeex na. Maa ko yónnee ne ko ndax xam nga kii, ndax damaa yore information groupe bi. Mame Bassine laay waxal nii sànq ba tey. Man lépp lu ma leen wax du deñ. Toog leen déglu ma rek, toog leen déglu ma rek, yéen déglu leen ma rek. Nee naa leen information du ma teg ay vocalu Mame Bassine yëpp nag ndax jaru ko, mais information man Adamo maa ci toog. Partagé leen ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma. Connexion bi na baax, ngeen déglu ma. Tapote leen ngeen déglu ma. Non mais connexion bi, connexion bi, connexion bi, connexion bi, connexion bi, connexion bi. Eh man kaa bi bu jaree ma wàcc suuf damay wàcc de, même bu ma nekkee ci lëndëm gi dinaa ko defan. Benn góor jigéen du ma tere live ak kuy défendre góor jigéen. Ibou Fall mii ma affiché doom la ci Mame Bassine Thiam, ci góor jigéen yi la bokk. Mame Bassine Thiam moom sama doom la koy woowee, moom mu koy woowee sama yaay. Ñoom ñi ngi woon ci groupe bi depuis 2016. Nee naa leen Oumou Sow ci biir groupe bi la nekkoon, Pape Cheikh Diallo ci biir groupe bi la nekkoon, Cheikh Diop ci biir groupe bi, Mame Bassine ci biir groupe bi ak ñeneen célébrité yoo xamante ni groupe boobu noonu 2016 la sosu. Déglu leen ma bu baax, ay Gambien ñi ngi ci woon, Omzo Soso mi ngi woon ci groupe bi. Tuxaaxaa lañ ko tuddee woon, après tur bi ñu sensé ko. May leen ma ma ñëw. Léegi damay ñëwaat ci Pape Cheikh, comme wan naa leen kii. Waaw, Cheikh Diop moo kii mooy Cheikh Diop. Baaba maa ngi live. Baaba moo nami su ma paree live bi rek woola borom Bordeaux, Baaba Sakho mu baax mi. Baaba Sakho mu baax mi maa ngi lay woo, maa ngi live. Waaw, kii mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop moo nekk nii, moom moo doon génn ak Pape Cheikh Diallo. Cheikh Diop a ngi nii. Léegi dama leen wan ñi ci bokkoon ci groupe bi. Kii ma leen di woon nii mooy faru Pape Cheikh Diallo bu bees bi, doomu Sayer Seck ji moo nekk nii. Moom it ci biir groupe bi la nekkoon. Groupe bi ñoom ñëpp ci nekkoon. Léegi dama leen di expliquer kaawu Pape Cheikh Diallo. Naa ñëw ci Sayer Diop, naa ñëw ci doom ji, maanaam doomu Sayer Diop ji dinaa ci ñëw, bi nga xam ne moom jàmbaar këram. Dinaa leen wax lan moo tax kenn mënta setal Pape Cheikh. Toog leen ngeen déglu ma rek. Léegi dama leen di nettali. Non, man maa mën a kaa man réew mi ku koy jaay ne moo ko téye wala muy téye ne moo yor information yu baax yi, damay ree. Nee naa leen man dama leen di bàyyi ngeen di tere tere, mais man ci li ma toog bu ma wootee Sénégal ñëw, ndax xam na ne du ma naafiq. Man du ma wut ku may défendre. Man du ma naafiq, man du ma naafiq. Su ma wootee gars yi dañuy ñëw far force, ndax xam na ne man du ma waxantu. Lépp ci ay preuve la, lépp ci ay preuve laa koy teg. Yéen xam ngeen ma. Waaw. Li tax Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo setal, déglu leen ma wax leen. Rox sama xarit bu baax bi, Rox sama waa ji, gis naa la nga def vidéo, def sa live, toog nga ne da ngay demander Pape Cheikh, da ngay demander Cheikh Fall, Cheikh Fall fu mu nekk. Information yi mu génnee nag moom Rox, information yu leer naññ la. Dama ne dama bëgg ngeen déglu ma de. Ki mu dugal Cheikh Diop la, moom laa fi wane léegi. Mais kaay ma wax leen, Rox ku jege Pape Cheikh Diallo mën na doon kenn ci ñoom, ku ko jege koo xamante ni ku bëgg sa Pape Cheikh la, ndax Rox daa bëgg Pape Cheikh, moo jël information yi jox ko Rox.
Maanaam loolu xaw ma lu mu ci jublu, da cee jublu pour défendre Pape Cheikh, xaw ma lu mu ci jublu moo ci xam. Mais ku jege Pape Cheikh Diallo, ku ko jege, ku ko jege mën na doon keneen, du ma tudd tur, moo jël information yi jox ko ki nga xam ne moom mooy Rox pour ñu focus ci Cheikh Pape, ñu focus ci Cheikh Diop, fàtte ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Mais loolu du ci dal, du ci dal. Kenn mënta senal Pape Cheikh. Déglu leen ma nag ma wax leen waaw. Connexion bi na baax, connexion bi mu baax na, na connexion bi baax. Léegi diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop moom laan di expliquer. Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo depuis 2019, moom Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la am problème ak kii di Cheikh Diop. Pape Cheikh Diallo ci boppam moo dem porter plainte Cheikh Diop. Déglu leen ma de, parce que Cheikh Diop dafa yoroon ay taatu Pape Cheikh Diallo di ko santaas, ba jël ay taatu xottu taatu Pape Cheikh Diallo yónnee ko ci membre yi nga xam ne danoo jege Pape Cheikh. Connexion bi baaxal ngir Yàlla, mën naa cee katt sa ndey lii parce que cas bi bakkan laa ci teg, li may wax daf ma leer. Connexion bi baaxal lii, mën naa cee rendi sa ndey, bu leen ma yeb waay, du ci yéen, ci connexion bi la. Pape Cheikh Diallo moo porté plainte Cheikh Diop depuis 2019, ndax nee na Cheikh da koy santaas, yor ay xottu taatam ne da koy publier. Ba Pape Cheikh porté plainte kii di Cheikh Diop, danoo dem jëli Cheikh Diop, convoqué ko, juge bi déglu ko. Moom Cheikh Diop ci kanamu enquêteurs yi mu ne Pape Cheikh Diallo sama gel la woon. Ne ko ay nit parce que Pape Cheikh daf ma def lu ma metti. Ñu ne ko Cheikh, lan la la Pape Cheikh jof? Moom Cheikh Diop mii mu ne Pape Cheikh daf ma trahir ak keneen ba pare wàll ma jàngoro bi di sida. 2019 la de, cas boobu 2019 justice dox na ko close. Léegi yéen sénégalais, yéen ñiy seetaan, war ngeen a xam ne cas boo xamante ni génn na depuis 2019, xanaa loolu cas ba justice war na ko régler ba mu jeex. Pape Cheikh mi ngi continuer woon di animation, Cheikh Diop mi ngi woon ci leneen ba am fi jabar. Xanaa cas boobu war na mën a wax ne close na. Dañuy waxtaan rek pour li ma leen di wax rek. Rox moom la indiwaat, am na ko jaar ci ginnaaw pour jéem a défendre Pape Cheikh, mënut a sotti. Loolu laay ñëw rek. 2019 la woon, 2019 la woon, 2019 la woon. Ba tey lii ñu bees la, ñu ngi leen doog a jàpp. 2019 la woon porte plainte bi. 2019 la justice def liggéeyam ci diggante Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh continué di def ay animation, Cheikh Diop nekkaat ci leneen. Déglu leen ma bu baax de. Pape Cheikh mi ngi doon continuer 5 ans yëpp nekk ci ay activité am, Cheikh Diop continuer 5 ans yëpp nekk ci ay activité am. Léegi déglu leen ma. Rox, yow miy wax nag laay jox leçon bii. Dama la bëgg a leeralal ne Cheikh Diop bu dee góor jigéen la, nan ubbi data yaayam. Mais ni nga jëlee cas bi teg Cheikh Diop, naan Cheikh Diop fu mu nekk danoo war a am ay jabar ba pare di ko wàll ay nit, yor na fi jabar am doom, mooy kan ku sida ba pare amee jabar. La ngay wax ci Cheikh Diop de, bu doon yow ku sincère nga, war nga koo mën a wax ci Pape Cheikh Diallo, ndax am na ay jabar am ay doom. Na nga affiché Cheikh Diop, concentré wu ci moom, fàtte Pape Cheikh. La nga fa wax lépp mënoon nga koo wax ci moom mii, ndax moom am na ay jabar, continuer di wàll sida bi ay jabaram ak i doomam ak ñu ko jege. C'est la même chose fii, amul ku di faral, ci dëgg la ni dox, dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek. Léegi Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop depuis 2019 la seen débat close, close, ñu tëj ko. Lii débat bu bees la. Et ba tey ma leeralal leen ne leen man Adama Boss Day Negri maa leen di leeralal, ma fàttali Rox bu fekkee da ngaa fàtte. Cheikh Diop yóbbuwul Pape Cheikh Diallo ci kaso bi. Pape Cheikh Diallo yeneen dossier ñoo ko dugal ci kaso bi. Toogal ma leeralal la, yow mi may déglu. Danoo jàpp benn tubaab bu tudd Pierre Robert, ñi ngi ko jàppee France, mu nekk góor jigéen bu mag Di jël ay xale yu ndaw, ay ndongo daara, ay taalibe, di leen boole ak ay muskalaf ñuy séyanteeg ñoom tuun ak koy sans protect. Moom Père Robert da daan organiser ay soirée sali, jël ay xale yu ndaw dugal leen ci biir soirée bi, invité yu mag yi nga xam ne dañoo bëri xaalis nekk fa te ay góor jigéen, ñoom ñooy sàkku xale yooyu noonu ci biir soirée bi di leen tëddee. Ñu filmer loolu lépp denc ko. Père Robert, ba ko tubaab yi jàppee France, def ay enquête, fekk ci moom 52 000 fichiers yoo xamante ni tourné ko ci ay clip, mu nekk diggante Mali, diggante Maroc, diggante Sénégal, fu nekk ci àdduna bi. Police France dem fa sukkandiku ci loolu ba dem Sénégal. Ci la Pierre Robert wax ne moom Sénégal amoon na fa benn gel, amoon na fa benn jabar muy Ahmed Lo. Ñuy enquête ci Ahmed Lo ba trouvé kii nga xam ne moom mooy Modou Ñing. Déglu leen ma de, Modou Ñing. Modou Ñing moomu moom la ñu jàpp. Ba nu jàppee Modou Ñing, Modou Ñing wax ne moom da doon génn ak Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng, ñoom ñaar dañ doon génn. Ñu dem jëli Doudou Lamine Dieng teg. Doudou Lamine Dieng moomu ne moom Pape Cheikh Diallo ci boppam gelam la woon. Pape Cheikh daan juutu, man Doudou Lamine may dugal sama koy ak Jibril Dramé. Avant Pape Cheikh, Jibril Dramé leen di ko jàpp. Ñu jël Pape Cheikh indi enquêteurs yi, ci kanamu enquêteurs yi, déglu leen ma bu baax, ci kanamu enquêteurs yi, Pape Cheikh Diallo ñu ne ko: Doudou Lamine Dieng li mu wax nii, Pape, noo ko gisee? Pape Cheikh ci kanamu enquêteurs yi mu ne: man avoué naa, nangu naa ne góor jigéen laa, te kii di Doudou Lamine Dieng nekkoon nag man, ma avoué ko ndax sama volonté laa ko doon defee mbirum góor jigéen bi. Ñu ne ko: Djiby Dramé, ndax lii ñu lay waxal dëgg la? Djiby Dramé noom ba moo nekkee xale ba tey danu may katt ci tuun, may puusi day di raam, ñu may puus, may judd ñu may puus. Ba ma nekkee xale ba tey mbirum góor jigéen dan ma daan yàgg ak caqataan di ma katt ci tuun, moo ma def góor jigéen. Ñoom ñaar ñépp ñu avoué. Cheikh Diop 2019 lañ ko porté plainte, wax naa la ko, Pape Cheikh ko porté. Li metti woon Cheikh Diop ba muy waaj publier xottu taatu Pape Cheikh Diallo mooy Pape Cheikh da koo trahir ba pare da koo wàll feebar bii di sida. Moom Cheikh Diop, maa ngi dégg nag nga naan jabar ji wàll nag ko, lu tax mu am fi doom, am fi jabar. Non, sida mën nga feebar, feebar sida, ñu xam ne yow am nga sida, nga faju, jël médicament yi, médicament yi sauvé la, nga jël feebar bi denc ko ci sa organe yi, di sëy ko amul sida, nekk ak moom nu la neex, du am sida, doo ko wàll feebar, ci yow rek lay yem, mais moom du dem ci moom. Loolu du problème bi. Problème bi mooy Pape Cheikh mi ngeen bëgg a seetal, ci lay ñëw. Léegi Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la porte plainte ki nga xamante si ni moom mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop ndax dafa trahir Cheikh Diop. Cheikh Diop nee na dafa meroon doon génne ay xottu taadam. Comprendre ngeen? Waaw. Léegi 2019 la débat ba close. Léegi police ba mu jëlee Pape Cheikh Diallo, jël ki nga xam ne moom mooy Jibril Dramé, dañ leen a defal ay test. Mbaa connexion bi mi ngi baax, ngi baax, connexion baa ngi déconné. Dañ leen a defal ay test sida, moom Djiby Dramé defal ko kii mooy Pape Cheikh Diallo. Léegi ñoom ñaar ñu amee feebar bi di sida. Léegi nag réseau bi moom la nekk di coytu, di coytu, yéen góor jigéen ñoo ci bokk, yéen góor jigéen ñoo ci bokk. Ba tey ma ne Sayer Seck mi yore Jàmbaar Club, doom jën jàpp, doom jaa ngi nii. Xam ngeen kan moo ko jàppalu? Pape Cheikh ak Jibril Dramé. Xanaa ñii góor jigéen kenn du leen ci génnee. Ñii Pape Cheikh moo wax, Djiby Dramé wax, ñuy jàpp ñeneen ñi. Ñi ay góor jigéen yu mag lan ci lan jàppee kii. Kii ban ko jàppee, xam nga lan la waxaat moom tamit? La même chose. Nee na Pape Cheikh sama gel la woon. Xanaa tuunu Pape Cheikh lay saf kuy défendre góor jigéen. Xanaa Pape Cheikh tun gi saf na ku ñëw ne Pape Cheikh sama dama ko doon baraan. Nee na moom mii ak ñim nekkaloon dañ doon baraan Pape Cheikh. Xanaa kon Pape Cheikh moom tun gi saf na ñëpp, la même chose ñëpp. Ku ñëw la même chose ngay wax. Pape Cheikh sama gel la woon, dama ko doon baraan. Ku Danga naan Pape Cheikh sama gel la woon, dama ko doon baraan. Léegi kii moom mooy doomu Sayer Seck bi moom Jàmbaar Club, ñu jàpp ko ci mbirum góor jigéen. Ñett lan, am na benn tubaab. Xaaral ma won leen seen taat yi, te ñoom dañuy kuusu sax. Xaaral ma won leen seen taat yi, ngeen gis leen benn par benn, ñoom ñett ñëpp. Ngeen xool góor jigéen ni mu saltee ak seen kuus yu xeeñ. Nu ma leen ko wanee, mën a wanee ba ngeen gis ko. Xaaral ma won leen taat yi laa leen bëgg a wan, ngeen xool góor jigéen ñi ñoom ñëpp. Nu ma leen ko wanee, mën a wanee ba ngeen gis ko. Xaaral rek. Ñu ngi nii, xoolal. Ñu ngi nii, ñii leen jàpp. Doomu Sayer Seck bi ak tubaab bi sax ci góor jigéen la bokk, ñoom ñëpp ñu kuusu. Ñu ngi nii, xoolal góor jigéen ñi, boo leen xoolee ñoom ñëpp a kuusu. Xoolal tubaab bi, tubaab bi nuruwu leen ko kuusu, tubaab bi nuruwu leen ko kuusu. Mi ngi nii. Xam nga lan moo tax ñu jàpp ñi? Pape Cheikh Diallo moo feeñal ñii ak Djiby Dramé, ñoom la enquête yi génnee, ñu dem jëli leen. Benn affaire laa bëgg mu leer, muy réseau góor jigéen bii, ñi ci nekk ñëpp dañuy katt seen ndey ci kaso bi. Amul ku ñuy défendre. Sa waay Pape Cheikh Diallo moo moom tuunam, bu ko neexee juutu ñu koy katt di ko joxe ay kooy, mais loolu du suñu problème. Mooy feebaru sida bi nga xam ne Pape Cheikh ñoom indi nañ ko fi, di kattante seen biir, di xëy di ko wàll. Te ñett ñii ñu wàll nii, xam nga lan moo ci gën a garaaw? Groupe Pape Cheikh Diallo beeg ñii, xam nga lan moo gën a garaaw ci li ñuy def? Maanaam dañuy kattante seen biir, ay góor ak góor, di katt seen jabar yi, di am ay gel di leen katt, ñoom ñëpp ñu amee sida. Loolu la ne xeex. Ngeen gën naan da ngeen di défendre rek, da ngeen di wut fi ni far. Naa fekk baaxul. Tuunu Pape Cheikh Diallo bu ko neexee ubbi ko, jël télé bi dugal ko fi, mais sida bi dañ cee am wàll, parce que affaire de coma la, affaire de coma la. Kattante seen biir, puus ay day dalu leen, ñu jël sida bi di ko wàllante. Dafay katt ndeyam jeex, ñëpp la ñuy doxaan seen ndey ci kaso bi. Ñëpp la ñuy katt seen ndey ci biir kaso bi. Pape Cheikh Diallo, képp ku ñëw buñ ko dégloo, li muy njëkk a wax: Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh dama nekkaloon ak moom, Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh dañ doon génn ñun ñaar, Pape Cheikh dama ko doon baraan, Pape Cheikh dama doon baraan, Pape Cheikh dama taariyoon. Xanaa mën na ne góor jigéen yi Pape Cheikh Diallo fi gën a saf tuun. Moom li muy def ci tuun gi, da koy nokkas wala da koy jumbo. Ku ñëw tuunu Pape Cheikh ngay waxtaane, ku ñëw tuunu Pape Cheikh ngay waxtaane, ngeen bëgg ko défendre. Pape Cheikh nangu na, avoué na, nee na moom góor jigéen la te ama na feebar bi di sida. Lan ngeen ci bëgg? Communication yi leer. Am nañu bokk ci nag ci góor jigéen yi, ci lesbiennes yi, di ma kii daf maa woo. Man ku fiy défendre góor jigéen damay ubbi sa lëfal ndey. Nday Jordan, Nday Jordan mii xam ngeen ko yéen ñëpp. Damaa woo Nday Jordan de, damaa woo ne ma: "Allo Adama, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne: "Man seetaan naa live Rox de, waaye Rox photo bi mu dugal du Cheikh Diop. Cheikh Diop ay mbokk ma ngi nii di ma woo, naa la yónnee am numéro." Ma xam ne damay jéem a teg dal pour la remer, ma noppi rek. Xoolal, ma toog ba mu yàgg de, Nday Jordan dugal ne ma: "Maa ngi dugal Khady Ndiaye." Ma ne ko: "Kuy Khady Ndiaye?" Mu dugal benn waay, waa ji di wax comme góor jigéen. Góor jigéen ñemewul ma de. Xoolal, waa ji naan: "Ah, du moom kay." Mais ma ne ko: "Yow lan? Yow yaay kan ak foo dëkk?" Nday Jordan mi moo gën a toj cott ndeyam ci lu Yàlla sàkk, di défendre Pape Cheikh Diallo. Ma gis ko muy live di ko défendre, di ma woo man, di ma lëre naan mi ngi may lijjanti ay photo. Nan déglu audio yi Nday Jordan, déglu leen ma rek. Fii ku fiy défendre góor jigéen, déglu leen Nday Jordan, déglu leen, déglu leen Nday Jordan, déglu leen Nday Jordan, man ak moom.
Déglu leen man ak Ndeye Jordan, déglu leen ñu. Ndeye Jordan bu ma woo, Ndeye Jordan mi ngi may woo de, bu noo maa woo woo ba duma la teg ci live. Mi ngi nii di woote Ndeye Jordan, da ngay ni dof dof lu rek man ngeen fiy fekk. Ndeye Jordan ngi nii, xoolal mooy woote di Ndeye, gis ngeen, du ma ko jël, dama koy coupé, dama koy coupé, man ngeen fiy fekk, da ngeen di dof dof lu rek. Ma ne ko man ngeen fiy fekk, du ma la jël de. Bu dee da ngeen di doxaan seen ndey nekk Paris di dof doflu. Déglu leen.
Allo Ndeye.
Jot naa xaritu Cheikh Diop. Nee na mi ngi nii woo, ñu indi jox ma photo bi.
Ndeye Jordan du ma la jël, bul sonal sa bopp. Ndeye man du ma la jël, du sonal sa bopp. Da ngay sonn rek, du ma la jël. Seetaan rek te toog, du ma la jël.
Allo Ndeye.
Jot naa xaritu Cheikh Diop. Nee na mi ngi nii woo, ñu indi jox ma photo bi. Jox xaritam doomu ndeyam laa jot bi nekk Maroc, mooy ñi mu àndaloon ñi fi mu
Mais kon Rox moom photo bi mu dugal kon baaxul.
Déglu.
Non, xam naa photo ba, mais photo jabar ji laa soxla, photo jabar ji ñu ngi ma laaj, moom lañ ma lijjanti ne toog rek ñoom appel trois lañ def nii, man ak ñoom ak benn lesbienne.
Non yow, non, damaa bëgg nga wax ma leer bala nga maa wan, parce que daa nga ba ma woowee da nga ma wax ne ma Rox ki li mu wax dëgg la, mais photo bi du moom.
Léegi nee na ma photo bi moom la, mais photo jabar ji laa ko laaj.
Dégg nga ay duulu Ndeye Jordan.
Waaw, kon yow kon say wax moom da ngay wax rek, parce que léegi nga ma woo ne ma Rox photo bi mu dugal di moom.
Moo ma ko wax de.
Photo bu baax bi.
Xaaral, xaaral, xaaral ma woon la, xaaral ma capturé la ko ni ma ko yónnee, xaaral.
Non, non, yow lan nga ma wax laa wax wala waxoo ma ko, loolu kay laa wax.
Moom ma vocal ne ma du moom.
Waaw, dégg nga.
Waaw, Waaw, loolu buñ ci duggee dañuy dugg ci erreur moom, Yàlla baax na ba laay fu ma.
déglu rek.
Moo tax ma woo insisté woo la nag, nee na nag mi ngi indi photo jabar ji, léegi photo jabar ji nga soxla.
Soxlawuma photo jabar ji, numéro jabar ji, information yu leer. Yow sànq ba ma wooyee da nga ne ma Cheikh Diop li Rox wax dëgg la, génn na daw na, mais photo bi Rox dugal du Cheikh Diop. Ñu ngi may yónnee photo bu baax bi.
Xam nga la ma soxla, ma dugal la Khady Ndoye ci biir, ma dugal Khady Ndoye ci biir.
Déggal Khady Ndoye, te Khady Ndoye ab góor jigéen la. Déglu rek.
Waaye ndànk nag, xaaral, xaaral ma woo ko yow, xaaral ma woo ko mu dugal.
Déglu góor jigéen bi, déglu góor jigéen ba mu duggee ni mu tiite. Xaaral, déglu leen, déglu rek.
Allo.
Allo Ada.
Waaw, Ndeye Jordan, waaw.
Waaw, mi ngi nii nag, parce que xam nga waa ji dafa xàmmewu ko woon, parce que dafa kii, dafa changé, xam nga.
Moom la, mais xaaral, ñu ngi Jabar ji mu leer naññ.
Déglu, déglu góor jigéen bi. Déglu góor jigéen bi.
Ñu jox la rek.
Déglu rek ba ma ne ko yow la kat yow, déglul.
Allo.
Allo Ada.
Waaw, Ndeye Jordan, waaw.
Waaw, mi ngi nii nag, parce que xam nga waa ji dafa xàmmewu ko woon, parce que dafa kii, dafa changé, xam nga.
Moom la, mais xaaral, ñu ngi lijjanti photo jabar ji mu leer naññ ak fi mu dëkk yëpp. Ñu jox la rek.
Ok, mais kii ci ligne bi kan la?
Ndoye la.
Ndoye mooy kan?
Kii sama xarit la.
Ndoye mooy kan?
Ñu ngi koy lijjanti léegi, ñu ngi koy lijjanti.
Waaw, ok, yow Ndoye, foo dëkk yow?
Ah?
Foo dëkk yow?
Kan man ndax fu ma?
Foo dëkk?
Fu ma dëkk?
Ah.
Man Yoff.
Ah, Yoff nga dëkk.
Waaw.
Ah, ok.
Mais ñu ngi koy lijjanti, xoolal kooku mi ngi may message nii ci suuf sax.
Waaw, baax na yow.
Tuuti rek.
Mais yow Khady Ndoye nga wax, te kii di góor, kii kay du jigéen.
Kii ab góor jigéen la.
Waaw, Ndoye lañ koy wax parce que lébu la. Waaye nag Adamo lu ko def.
Ok, léegi photo moom da Ndoye, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ndeye Jordan mi ba ma woowee sànq daf ma njëkk a wax ne ma photo bi Rox dugal du moom.
Non, dafa léegi dafa lenkaliku, moom la, moom la, mais am na kuy lijjanti léegi parce que xaritam la moom. Moom laa woo, mi ngi ba États-Unis, may ma tuuti rek.
Ok, numéro jabar ji.
Xam nga la moo tax ma leeral ko ko Adamo.
Waaw, non, numéro jabar ji laa soxla, xool ndax Cheikh Diop moom feebar boobu jabar ji am na ko comme ni ko Cheikh amee wala yooyu rek.
Waaw, loolu laa lay expliqué, loolu la.
Léegi ba lii jàllee, damaa seetaan live Ndeye Jordan muy défendre Pape Cheikh Diallo, di ma woo di ma dugal ci ay erreur. Déglu li ma ko wax.
Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information? Maa ngi seetaan sa live ngay défendre Pape Cheikh Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information?
Non, non, du question loolu de.
Non, non, dama ne yow yaa ngi live di défendre Pape Cheikh Diallo, nan nga ma wooyee mën a wooyee man Adama di ma jox ay information?
Biñ koy fekk.
Xaaral, leerul de. Leerul, xaaral, xaaral.
Maa ngi seetaan sa live ngay défendre Pape Cheikh Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information?
Non, non, du question loolu de.
Non, non, dama ne yow yaa ngi live di défendre Pape Cheikh Diallo, nan nga ma wooyee war a wooyee man Adama di ma jox ay information?
Biñ koy fenal di ko tuumaal di jaxase carte gi naan lii moo lii.
Jaxasewul dara, Pape Cheikh Diallo lépp ñu ko jiñ moom moo ko def. Ndeye Jordan, bàyyi nit ñi défendre ay góor jigéen.
Est-ce que waa c'est bon Adamo?
Lan ngay défendre ay góor jigéen di ma yónnee ay information? Gis naa la nga ngay défendre.
Non, non,
Cheikh Diallo tamit bàyyi loolu.
Waaw,